Fay.
Yaakaar naa ne ñuy waaj bis am solo 30 juin, diggante Ama Baldé, Gris Bordeaux, Ada Fass ak ki nga xamante ne nii mooy Gouye Gui. Gis nga, yaakaar naa ne sortie bi Gouye Gui def, gis nga tamit Ada Fass, mais boo amoon la ci loolu.
Waaw, non, ay combat yu neex la. Ama Baldé dafa am ci lu mu jógee digganteem ak Modou Lo, kon erreur waru ko ci combat boobu. Li ko ci war mooy daan rek. Guy gi am ci lu mu jógee fii digganteem ak Reug Reug, kon moom it erreur waru ko foofu noonu, daan rek. Ada Fass nag moom it daanu waru ko, parce que dafa am lu koy xaar. Isa xam nga ni Ada Fass bu génnee ci guy gi ak victoire mën naa am Eumeu Sène. Waaw, maanaam ñoom warunoo bëree tey, suba la ñuy bëreel. Waaw, suba lañ war a bëreel. Waaw, te diggante Ada Fass ak guy gi.
Muy ñoom ñaar ñëpp.
Muy ñoom ñaar ñëpp, ku ci daan di nga am combat bu baax ci kaw. Lii man maa la ko wax, waaw.
Mais Ada Fass, ñu bëri nee na ni muy ñëwee fudd bu war a ñëwee ni waru ko ñëwee ci guy gi. Bu ñëwee noonu mun na am lu ko bett ci guy gi.
Waaw, xam nga ma leen wax, expérience fait la différence. Loolu mën na ci jouer quoi. Guy gi mën a bëre daanu ko. Guy gi dafa am ay ndoxtu yu koy daan. Waaw, te loolu nag mi ngi ci Ada. Waaw, Ada mën naa daan ku ne parce que xale la te liggéey na, am na doole. Mais guy gi mi ma gis temps yi, non, guy gi am na doole de. Waaw, te guy gi bu amee doole wàccul yoonam du neex a daan.
Mais arbitre sifflé génn seen diggante ñoom ñaar, boo amoon looy digal Ada Fass ci combat boobu, am looy digal guy gi ci combat bi, wala loo leen moytoo, looy wax?
Guy gi moom su ma ko doon digal, su ma ko ndi woon, dama naan ko mu déglu Ada Fass, mu xaar ko, parce que moo ko may chance. Waaw, la maanaam li war li am ci làmb jëpp, Ada moo ko war a prouver. Waaw, parce que Ada mooy xale quoi, moom mooy xale te aussi dafa bëgg a yëg ci mag ñi. Kon li am ci làmb ji moom moo ko war a liggéey. Waaw.
Booy guy gi nag, boo koy loo ko moytuloo si booy bi?
Guy gi, lu ma koy moytuloo ci booy bi? Waaw, guy gi nag, wax dëgg yàlla, li ma koy moytuloo ci booy bi moom bariwul, parce que moom mooy ku ràmb ba wér moom. Waaw, ràmb du la jaaxal. Waaw, mais guy gi am na façon tàggu saan bu ne ndaanaan la daal. Waaw, ta damay ragal mu jouer ci expérience am pour daan booy bi quoi. Booy bu teeyul ñu suruxal ko ci expérience. Ada Fass, waaw.
Mais ñu bëri nee nañ Ama Baldé ak guy Gris Bordeaux, Ama Baldé ni muy doxee ci kaw mbëri ko mamee ci kaw mbëri, war ko doxee ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux mi ngi correct droit boo xam ne mën na ko Ama bu ko jëlee mën na yàq làmb.
Waaw, man nag damaa gëm xale ci làmb. Xale dama koo gëm ci làmb. Bien vrai nga xale yi ñi ngi bëreeg mag ñi di ñàkk, mais man xale laay chaque jour xale laay jox li ëpp quoi. Waaw, Ama Baldé bu amee lu muy sóoraale ci Gris Bordeaux, bu yem mu tekki ngembam quoi. Wax dëgg fa yàlla, parce que combat yi mu jàll moo gën a coriace, moo gën a xaat fuuf te génn na ci. Kon donc bu ñëwee ci Modou Lo jël fa defet rek, warul mën a tax mu taxaw naan ay Gris Bordeaux nii wala naa. Moom bu mënta daan Gris Bordeaux, bu yem mu tekki ngembam, waaw.
Kon nag arbitre sifflé, Ama dafa war a dox si kaw Gris.
Ama lam doon def bu mu ko buñ ci bàyyi tarafatal ay ni. Waaw, mais nekk fa naan ay day xeex ak day benn bennal, bu ko defee mën naa jël coup boo xamante ne du baax ci moom. Lam daan def moo ko doon andi, dama naan ko bu ko wàññi, yokku ko sax. Waaw, parce que ay Ama Baldé yi seen bërët, non, pour mbër tenir ko yombul de. Bëreetu Ama Baldé pour mbër tenir ko du yomb.
Mais yu may jeexale mooy Liss Ndiago ak Zos. Combat bi taxaw, Liss Ndiago ñu bëri jóge fi ak Pokola Balde ak ni mu bëree ak Pokola Balde. Ah, Zos ba mu fi mujj moo ko Ada Fass, gisee ni mu fi jógee ñaa moo combat boobu.
Waaw, ku ñemee dañ laa dey. Liss Ndiago dafa bokk ci gox boo xamante ni goxu làmb la, muy jàmm gën. Te ku wax jàmm gën xam ni gunge seen mbër, ñoom danoo mën seen nit. Kon donc Liss mi ngi màgg ci làmb, parce que keroog boo gisee ni mu def stade bi fii, mi ngi ñëw, mi ngi màgg ci bëre, mi ngi màgg ci doole, mi ngi màgg ci supporter, mi ngi màgg ci expérience. Waaw, combat boobu noonu dëgg yàlla man Liss Ndiago laay def favori quoi, laay def favori ci kaw Zos. Waaw.
Am na combat boo xamante ne nii nag moom moo gars yi ne moo naqaree analyser, diggante ki nga xamante ne nii mooy Bul Laal ak Gakou 2.
Bu laal Gàkku doo, waaw, bu laal Gàkku doo tamit làmb ju neex la, mais damay ragal gaa kii gën ko diis quoi, bu laal.
Bul Laal gën a diis Gakou.
Waaw, gën a diis Gàkku. Waaw, bu laal bu ko gën mooy Gàkku moo dàq bëre. Waaw, Gàkku dàq bëre, mais damay ragal bu laal sàcc ko doole tuuti quoi, waaw.
Di gis nga ñoom ñaar ñëpp duñu bëree si combat bi, kenn ku ne ni nga bëree ki nga xam ne mooy Pokola Balde.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp jógee si Pokola Balde, mu boole leen, kenn ku ne gis nga ni nga ñëwee si Pokola Balde, est-ce que noonu nga war a ñëwee ñoom ñaar ñëpp?
Non, combat bu ne ak ni nga koy bëree. Lamb moom combat bu ne ak ni nga koy bëree quoi. Amul kii mën na daan kii, kii daan kii, kii daan kii, loolu.
Mais ak ndigal.
Waa armée moom ku ma xam-xam maak moom.
Waaw, ndigal nee na moo ko invité ba mu ñëw, li jël ko avance jox ko.
Waaw, non, ndigal moom nit ku baax la. Dama maa ngi koy nuyu au passage, waaye nag na xam ne ah, combat bi waa yëmbal la de, waa yëmbal pare na de, waaw.
Waaw, armée man damaa bokk ci ñi koy indi.
Waaw.
Mais ndigal na xam ni combat bii combat waa Yëmbal la. Waaw, non, lamba waxul dëgg rek.
La moo waraloo adversaire bee toll noonu wala fi ngeen jugee la wala lan la?
Waaw, non, adversaire bi adversaire la rek. Parce que gis nañ ci lim jóge fii contre moog Wës Jàmbaar, wax dëgg Yàlla daanu na mais démérité wul. Armée tamit gis nañ ci lim jóge ci mbay guy gi, moom it nekk champion, tolof tolof moo ñëw rek. Mais man gëm naa ni bu arbitre soufflé mu daan digal. Maa la wax lii.
Foo teg loolu?
Maa koy indi.
Fan nga teg loolu?
Maa koy indi.
Wala leen dee la?
Maa koy indi laa la wax.
Nuyu naa.
Maa lay ziare foofu, sant Yàlla.
Diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux le 30 juin, muy combat boo xam ne ñëpp a koy xaar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu mbokki Bawol Bawol yëpp. Waaw, di wax ne di ñaanal Baye Ndiaye, suñu borom may ko ci réussir quoi, waa Alburax. Ndax wax dëgg Yàlla ñi ko yokk lamb daal, wàññiwunu lamb, dañoo ñëw yokk lamb. Xañ na nag lamb moo bari polémique ak détail, mais en tout cas Tapha Tine Balla Gaye combat bu neex la daal, te am nañ ci yaakaar ne xeex dina am, bëri am.
Mais le 30 juin bi mooy Ama Baldé Gris Bordeaux, moom la ñuy tijji pour jëm le 21 juillet. Noo gisee loolu?
Ah, Ama Baldé Gris Bordeaux la combat bi. Waaw, di leen ñaan rek suñu borom defal leen jàmm, mais nag combat la boo xam ne combat amateur la. Li may wax daal, ku teel te ñëw am place. Waaw, ndax lamb la joo xam ne Pikine Fass dafay làgg derby, te ku ne xam ne Ama dafa soxla, te Gris Bordeaux ne ko maa la gën a soxla. Ñu ngi ñaanal daal ñu àgg ci jàmm, Aziz Ndiaye am ci lu Baye Ndiaye am ci lu kawe njortam daal, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Laa mën a daan fay fay nan la lépp jàmm, waaw, nice one.
Jëm le 30 juin diggante Ama Baldé Gris Bordeaux, Ada Fass Gouye Gui, noo gisee ko?
Waaye journée bu neex, journée boo xamante ne amateur yi nañ kontaan, supporters yi nañ kontaan, parce que lamb yi ñu ci boole, lamb bu nekk mën na ci tëj stade. Waaw, mais Ama na def ndànk nag, na yokk liggéey bi. Waaw, na yokk liggéey bi Gris.
Lépp jàmm. Nice kay. Waaw, combat bu neex la de moom. Di ñaanal Ama ndam rek. Waaw, Ama la di ñaanal.
Gis ngeen Gris?
Ah? Is?
Gis ngeen Gris Bordeaux?
Waaw, gis nañ Gris kay. Mais Ama la di ñaanal ndam rek. Ama la di ñaanal ndam.
Maa ngi
Babacar, maa ngi lay fay.
Yaakaar naa ni lamb amaat na beneen facette si kanam. Ñu bëri ne lamb mu amaat tànk kanam jëm, mu ngi amaat beneen facette kan xaru kanam boo xamante ne xamoon nañ ko démb ak bërki démb. Gannaaw ba ñëpp ne woon lamb dee na, noo gisee lamb léegi?
Babacar, ñi naa làmb dee na moom dundunu làmb, mais ñun ñii dund làmb xam na ni làmb tey dafa gën a dox, mais gënul dellu gannaaw. Làmb dafa gën a dox parce que journée yi léegi la ëpp, combat yu neex yi tey la gën a bari. Lenn kay moo ci nekk, poids lourd yi ñoo commencé wàññeeku, mais nag am na lu bees tàq loo xam ne dinaa la ko déy bu ci kanamee, boo ma laajee bala nga laaj ma leneen. Waaw.
Muy lan la? Dama bëgg a déglu, xam nga dama xaw a dëj ko, ma dama la koy laaj léegi wax ma ko.
Non Babacar, te nga bàyyi ma denc loolu ba ci kanam.
Wax rek, laaj ma ko lan la.
Non, da ngeen di bëgg a amaat gan.
Ah.
Waaw.
Ci làmb?
Waaw, sama mbër day bëgg a dellu si.
Ah.
Maa la wax loolu.
Ah, man de xam naa mbër bi kon de.
Ah.
Xam naa mbër bi de man.
Ah, en tout cas daal.
Xam-xam laa kenn moom.
Waa, dencal loolu ba ci kanam.
Ma denc ko ci kanam.
Ba ci fan yii rek.
Ah.
Waaw, ba ci fan yii.
Mais gis nga, ginnaaw loolu yaakaar naa ne ñu jëm bis bu am solo 30 juin, diggante Ama Baldé Gris Bordeaux, ki nga xamante ni mooy Ada Fass war si bëre Gouye Gui, Liss Ndiago ak Zos, te ku la xam-xam ne xam la ak ñi nga xamante ni mooy waaye ki dóor dóoraat.
Waaw, journée boobu moom damay ñaan Yàlla mu fekk nu ci jàmm ñun ñëpp rek, mais journée moom boobu journée moom fi la làmb yem. Xam nga làmb comme li nga wax rek, làmb moom day gën a dox mais gënul dellu gannaaw, mais boobu journée moom journée la ci biir journée yi, te boobu journée yal na nu ci Yàlla yóbboo ak jàmm rek, waaw.
Ñu bëri
dina neex trop incha allah.
Waa dóor dóoraat ñu bëri ne Zos waru woon jël Liss Ndiago, mu jël Liss Ndiago préparation bi. Zos keroog signature ba dégg naa ko micro ba muy dugg si, mu ni maa ngi woo suma grand frère, suma kilifa, sama papa Goro Diagne mu ñëw jàpp si combat.
Waaw, non, loolu moom bu ko waxee dafa wax li ko war rek. Zos moom mu ma bëgg ma bañ, ku ko tudd dina ma tudd, ku ma gisit ma ci biir làmb sa xol sa xel dina dem ci Zos, sama diggante ak Zos. Kon nag su ma wooyee ci combat bi daf maa war a woo, comme woo nanu nag ñun aussi dinañ ci def leen man incha allah, dinañ ko taxaw wax ko li mu war a def. Ñi naa war na koo jël ak waru koo jël, ñooñu moom xamuñu làmb. Làmb moom garab la rek, ci kaw lay fekkante. Zos moom il faut xale yi, il faut ñu may leen sens, faut ñu may leen sens, loolu rek. Mais Zos moom bu defee li mu war a def moom lii sax du moromam, mais nag làmb moom moo tëddee noonu, waaw.
Ñu gis ni sortie yu mujj yëpp Zos a koy ñàkk, ñu naan ay entraîné wul, ñii naan xale yi mu jël waru leen woon a jël, ba yaakaar naa am na ñoo dégg ay amoon na ay quelques détails sax, ay adversaire Liss Ndiago ñoo nekk dóor dóoraat.
Non, du loolu. Zos dernière sortie yëpp dafa wérul, dafa wérul woon ba pare bëree, parce que moom du yàq làmb. Bu jëree contrat même ci jour bi dañ ko ne bul bëre ji, mais day jaayante moom.
Jaayante bañ a yàq journée jàmbur moo koy dugal ci loolu. Mais am na fu muy toll, ñun tere nañ ko ba tàyyi, bul dem Zoss wéroo, bul bëre ji, mu ne non non, bàyyil ma sauver journée bi, looloo ko ciy dugal rek. Mais Zoss moom ku ko xam-xam ni moom buy dee sax dina bëre ji moom, incha Allah. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyee jàmm ba booba rek, incha Allah.
Lamb na lamb na mën na leen nga wàcc.
Non waaw, maa gën a namm loolu. Bu ma toogee ci kaw sama yaram day xesan, mais xale yaa ngi ñëw. Temps yi dama toogul woon rek, mais incha Allah dinaa delluwaat gën a encadré xale yi, gunge leen ñu ñëw, incha Allah.
Mais est-ce que mën nañ xaar le retour de Garga comme gars yi gisee retour yi nga xam ne ñu ngi voyage yëpp ñu ngi ñëw? Pambay ñëw na leen, ñëpp ñëw.
Babacar, dencal ma loolu ba ci kanam. Loolu dinaa la ci wax lu mel ni midi bu ci fan yee. Incha Allah naa la ci wax lu leer nañ, incha Allah, merci.
Jaajëfal naa la, waaye maa ngi nuyu Moussa Diagne sama xarit.
Waaw Moussa, waaw, d'accord, baax na, dina ko dégg, merci.
Fate nu baxaja korma.